Jëf yi nga xamante ni noo ngi koy def, foo dem ci ñiy dox di góorgóorlu, am yitte, amuk farlu. Yeneen yooyu toftalu bi ñu tàmbalee ubbi jumaa jeeg léegi, amu ci lenn lu ma ci santaane, waaye luñ ci def lu ne ànd naa ci. Luñ ci def lu ne ànd naa ci. Lenn de mooy li ma ëndut, santaane wu ma ko. Loolu nag seen coobare bopp la yéen. Mooy li ñu mujjee yëkkati. Santaane wu ma ko, digle wu ma ko. Su ma ko bëggoon nag sañ naa ko santaane. Kooku na leer nañ. Kum doon ci yéen sañ naa ne la wutal ma jumtukaay bu may jëfandikoo. Kum doon ci yéen rek na xam ne loolu sañ naa ko ci moom. Ku jàpp ne sañu ma ko ci yow nag, yeewe naa la. Kooku na leer. Sañ naa ko ci yéen bu wér. Ku ci ne sañ naa la sant, may ma rek, déglu ma, bu ma yàqal sama waxtaan, toogal rek. Dégg nga? Ku jàpp ni sañu ma ko ci yow, yeewi naa la. Man lii may wax démb ak bërki démb, moom laay wax tey, moom laay wax suba, moom laay wax ginnaaw suba. Addi yi ngeen di dajale di ma ko yët, nu ma soob mën naa ko, sañ naa ko ko def. Ku jàpp ni sëñ bi liñ koy jox daa am fu mu ko war a dugal, fu mu ko war a dugal, yeewi naa leen ba tey. Kookit na leer. Man li may jëf, Yàlla laa koy seereel, du kenn ku Yàlla bind. Lépp lu fi waaye jëf mu dikk fiit, Yàlla laa koy seereel. Xam naa moom réerulu ma de, moom Yàlla réerulu ma, te du réere rek kenn it ci jëmm ji. Ku ci gindeeku dootoo réer mukk, ku ci réer it dootoo gindeeku mukk. Yàlla réerulu ma, te du réeréer kenn ci sama jëmm ji. Ku ci gindeeku dootoo réer mukk, ku ci gindikuwut nag dootoo gindiku. Loolu damay bëgg nit ñi xam ko, mu leer nañ ñi fi seen bopp. Liggéey yi ñuy def, léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan man day lii ñuy def ànduma ci, li ñuy bind fii ak la ñuy def feek. Yaa ngi dégg? Lii mujjee xew nag taxut may wax de, daamar du tus ci man. Te bañ dem ba ci cëppaandaw ja da ngeen xam li ma leen wax. Loolu moom li ma ca war a wax waxaguma ko, waaye dama leen di xam ne kenn ku ci nekk sañ naa ko koo sant, ne ko dama wutal ma jumtukaay bu may jëfandikoo. Waaye nag fi ma ci toll man ak sama déggin ak sama gisin, dafa am lu ma gën a yitteel, am lu ma gën a ñor fopp. Loolu la ma ca doon wax, wax naa ko ca, waaye dese naa ci wax. Wax bi nag kanam ci kanam la nekk, nekkul ci gannaaw. Bu ma ca eggee ñëpp dañ ko xam, dañ ko jàpp, bañ xam man sama jubluwaay bu wér. Am na ci loolu man soxaluma, am na ci loolu man yitteelu ma, am na ci loolu it ba ma ko mënee tàbbal ci kër gi yàgg na, waaye man loolu yitteelu ma, soxaluma. Defe naa ne wax naa ko fan yële ci gannaaw. Waaye damay bëgg bokki taalibe yi, muy kenn nga nekk fi béréb, yamaleel yow dong nga ne fa ak nga nekk fa ak junni. Jëwriñ yi maa ngi koy tàmbalee ci Alaaji Góora mii, mooy ki fi teew tey ji ak sëñ Abdou Mee. Li ma leen digal dénk leen ko, kum ci doon jëwriñ fa ma la nekk nga ne la fii yaay seen jëwriñ, doo seen sëriñ. Ñooña say nawle lañ, man mii dong seeni nawle, seen nawle laa. La la war sa digganteeg ñoom, lépp lu ñuy def boo leen ca mënut, bul nangu ñu man la ca. Buñ la ca boo leen ca soññut soññun wu dëgër, bul nangu ñu wëlbatiku di la ca soññ. Waxuma laa nag ngay tàbbal ci seen xel leneen, bala ngay def ci seen xel leneen. Te yooyu yi ma ciy diggan dem léeg-léeg day xaw di bari, te am na ci loolu nag day jur, day dem ba jur loo xamante ni du gën ci yow mi koy def. Nit la nga nekk da nga cay nekk mu wér ci yow, mu dëggu ci yow, mu sell ci yow, mu set ci yow. Loolu mooy tax nga mën caa jariñu ci lu wér. Damay bëgg nun ñëpp nu gën a góorgóorlu waat te gën a farlu waat te gën a takkuwaat. Daara ji liñ fi soññee ci diine ak pas-pas, ku koy dégg te di ko topp, yaakaar naa la nga dollee ko moom jullit bi fu mu toll dana ko soxla, ak lu lay gën a dëgëral ak lu lay gën a yee. Waaye yaakaar naa loo ca dolli da nga mën a dem ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak tawfeexam. Liggéey yi tamit yaatu na, waaye ni may waxee waxtu wu ne, fi mu ne nii tey danga gis jëf joo xam ne danañ koy jëf ba jëf ja noppi, danga gis bokk tali boo xamante ni dana mën a waat ni benn dërëmam demu ca, te moo ne moom de ma nga ak ay liggéeyu boppam, dara tardiwu ca, dara sooxiwu ca, lam ca war a def lépp ma nga ko cay def. Du rooti de, waaye day bëgg yow miy roote mu ne la neel ci sa bopp, te du noonu. Bu fekkente ni nit ki da nga ne man Ndax bi ngay dox di ñëw ci kër gi, yaa doxal sa bopp, yaa tàllal sa ñaari loxoy bopp, yaa wax it la ngay wax ñu tontu la. Loolu it jëfa koy dëggal, waaye du waxi kese. Saa su may waxtaan nag, kenn ku ci nekk na ko déglu bu baax, ku ci ne la nga ca am nga teggi ko. Boo demee nga xoolaat sa bopp bu baax, te setantalaat sa bopp bu baax, te nafaraat sa bopp bu baax, xoolaat it sa doxin. Tënk gi it amut, déedéet, tënk gi amut. Yii nga xamante ni yéen a ngi koy tëral lu jiitu lii nga xamante ni Baye Fary mii mi ngi koy wax, loolu wax naa ko léegi. Loolu baat bu mujj bi ma ci amee ci kanam la, du tey. Bu ma fi Yàlla bàyyee ak sama sago ak mbaaxam ak yërmande may dundandi, mu bokk na fi bàyyee baat ba ma cay waxee moom dinaa ko waxee. Waaye li ma ko waxee léegi nag, kenn ku ci nekk na xam ne ndigal lu ne mën naa ko ko jox, ndigal lu ne. Kama ne demal fee kat ca mbaar mee ñuy liggéey ngir jàng Alxuraan ak di fa daja màggal, ak kama ne kat kee ne ca mbaar werandaay wee di ko fubeeree ka bale, ñooyam képp. Ñaari ndigal yi wuutiwuñ, ñooyam képp. Te fi mu ne li may wax waxtu ne, yaakaar naa ne li am solo mooy pas-pas ak yéene ak yitte ci jëf yi. Waaye kenn ku ci nekk na am xel ak yaqiin ci ne lañ ko digal ca lam bëgg ma nga ca biir loola.